الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن صاحب الختم المحمدي البرزخ المختوم سيدنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن سائر خلفائه ومقدميه، ورضا الملك العلام عن شيخنا وسندنا وأسوتنا ومولانا الحاج مالك عليه رضا المالك، رضا يعم الأصحاب والأولاد والمريدين إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi daloo kàddu, waaye kàddu goo xam ni dañu ci wuutu sunu kilifa di sunu mag Cheikh Seydi Mouhamadunil Moustapha Sy, Serigne Abdoul Aziz Al Amin, mi nga xam ni moo waroon teew ci jataay bi, waaye Yàlla dogal mu am feneen fu ko ay kilifaam yóbbu ngir mu wuutu leen fa. Mu jël nu man ak suma doomu baay bii toog, tabarakallahu, di Serigne Babacar Kebe, di suñu baay Alxaaji Xalifa Kebe, yal na Yàlla guddal fanam te dolli ko wér. Serigne Moustapha Sy bu suñu baay Alxaaji Mor Jàmm Sy, ànd ak magam Serigne Sidi Ahmad, moom léegi la fi jóge, ànd ak suñu rak Serigne Tidiane Kebe bu suñu baay Alxaaji Mbër Kebe, ngir nu ñëw wuutu ko fi ak njaboot gi nga xam ne noo ànd ak ñun bàyyi ko Tiwaawan, Serigne Ibrahima Kouadju, Serigne Moussa Ndaw, nu fekk fi tabaarakallaahu njabootu xadara bi yépp. Ñu ngi nuyu monsieur le maire Alxaaji Malick Serigne Babacar Diop, di ko jaajëfal, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gi nga xam ni moo fi wuutu alxadara almalikiya, di suñu maam, di suñu baay Alxaaji Xalifa Kebe, yàlla Yàlla gën ko dëgëral. Gannaaw loolu itam ñu nuyu sunu baay, sunu wayjur Alxaaji Muniru Njegéen mi nga xam ne tey moo toog ci boppu alxadaral Njegéeniya, tabaarakallaahu, Serigne Cheikh Kanji Njegéen ak rakkam Serigne Khalifa wuutu ko fi. Ñu di leen nuyu nuyoo ba gën a tedd, nuyu itam tabaarakallaahu suñu waa kër baay di suñu baay Oustaz Jiite, Serigne Cheikh ak Serigne Mansour nekk ci kanam, ñu nuyul ko bu baax, nuyu itam njabootu suñu wayjur di mag di wayjur itam Alxaaji Bachir Ngom, Seen doom Serigne Abdoul Aziz wuutu ko fi. Serigne Bachir ku ne xam na ni ngànt moo tax mu wuute bis bi, ndax xalifa bi moo ko soxla. Ah, ma ni ko waxuma moom, waaye ñun ñi ñëpp nu xalifa bi soxla woon mu daw wuti. Kon ñu nuyu ko bu baax, nuyu itam monsieur le maire di tabarakallahu Xaaj Ousmane Diagne, moom tamit di mbokku Alxaaji Babacar Diop, ndax noo bokk raaya. Ñu nuyu itam sunu njabootu Baay Alxaaji Njaase Mbay, tabarakallahu Serigne Mansour, Serigne Pape, tabarakallahu ñu nuyu leen bu baax, jaajëfal leen. Ah, nuyu itam njabootu suñu wéyjur wi nga xam ni mën naa wax ni njabootu Cheikhul Khadim la, waaye wéyjur la, di Serigne Issa Touré, jégal Serigne Salih Touré. Tabarakallahu njabootam yëpp ñëw nañu fi, ñu nuyu ko, sant ko, gërëm ko, jël nag nuyoo bi teg ko ci loxoom, ci loxo njaboot gi, ñu jotal ko njabootu suñu maam Cheikhul Khadim yëpp. Tabarakallahu Seydi Bachir, Sëñ Muntaqa Bachir nekk ca bopp ba. Ñu nuyu bu baax itam suñu mbokk mi nga xam ni moo fi wuutu abnaaw xadara tijaniya, te Sëriñ Abdul Fatah nekk ca bopp ba, di Sëriñ Mansour Thiaw ak mbokk yu baax yi mu àndal yëpp. Tabaarakallaahu ñu mën ci tudd rek Oustaz Mouhamadul Amin Ndong, ah Oustaz Ali Ndoy, ak suñu mbokk Abdul Karim Gueye, ak suñu mbokk Xaaji Pape Silla. Ñoom ñëpp ñoo fi wuutu abnaaw xadara tijaniya national. Sëriñ Abdul Fatah nekk ca bopp ba di jàmbaar. Liggéey bi nga xam ni moom la Sëriñ Abdul Aziz Al Amin teg ci loxoom, wax naa ni du titre, ndax damay wax ni xadara bi ku ñu fi jox responsabilité nga def ko titre booy boo xam ne doo liggéey. Waaw, buñ la ko joxee da ngay summi sa mbubb titre, tàllal loxo ñi nga war a tàllal loxo ñépp. Waaw, di nga tàllal ku koy boxoñ, di nga tàllal ku lay dumóoyu, di nga tàllal ku bëggu la ñëw, waaye loolu yëpp nag danga koy muñ, xam ni dañu laa sant liggéey, te insha allahu boo ko réussir rek mooy am nga li say kilifa bëgg. Kon ñu sant sëñ Fata bu baax ci taxawaay bi, ah ñaanal ko, ndax xam naa ne yoon wi du yomb, moom it xam na ko. Waaw, ndax li tax mu yomb mu du yomb moo di sëñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu dafa leen tracel yoon wi mu leen tracel moo ko rëddal boppam. Waaw, te ku ne xam ne sëñ Abdul Aziz rëddal njaboot yoon wu muy jaar, ah boo ca yaakaaree yomb yomb doo ko Caam, ndax daan na wax ni yii ñett ku ko bëgg a def soog a ànd ak man doo ànd ak man. Nee na ku bëgg soo gëmmantoo nelaw, wala boo xiifee lekk, wala boo sonnee noppalu, mënoo ànd ak man. Waaw, moo tax ku miin ëttam, miin xadaraam, miin mission, Moom sa baqata danaan bàcc rek. Yàlla dogal na tey moom Xaaji Fata mu yor liggéey boobu. Bu nu jëlee nuyoo yooyu yëpp nag tënk ko ci làmmiñu am naaw xadara tijaani, Sëriñ Haadi day dugg tey ci turu xalifa bi. Ki ñuy jël nuyoo yooyu teg ko ci loxoom mooy Alxaaji Idrissa Gueye mi toog. Léeg-léeg njëkki mbir mujjee koo koy dàq. Moom tey moom cër boobu. Te damay wax ni ku say mbokk d'accord ci jiital la, say wëllëre d'accord ci jiital la, keneen ku d'accordul ci sa jiitu du la saf. Waaw, képp koo xam ne nag say mbokk d'accord nañu ci jiital la, te tabaarakallaahu Xaaji Idrissa, tey boo tuddee Cees, lépp lu ñuy doxlu, lépp lu ñuy yëkkati, boo ko ca séenul booy boo nga am ci tiit, waaye boo ko ca séenee rek booy boo sa xel dal. Loolu nag sa cër la, yaa ko moom. Yal na nga ko yàgg yanu te yal na nga ko yàgg réussir, tabaarakallaahu. Su ko defee ñu nuyu leen ci turu xadara bi yépp, la ko dalee ci xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul El Mansour, jaar ci ay rakkam Serigne Maodo bu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, Serigne Hadji Malick Sy Habib, Serigne Mame Ousmane Habib, jaar ci seeni doom Serigne Mansour Sy Jamil, Serigne Mansour Al Maktoum, Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadul El Mansour, Serigne Babacar Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, rawatina nag ki nu fi yebal di Serigne Moustapha Sy, di seen rakk ñoom ñëpp. Mu mel ni ndokkeel rek ci xadara bi moo nu fi indi, ndax Serigne Hadi mi xam na ni bu yëfi jaaroon fa mu war a jaar du ma fi toog. Ndax ba muy wax ak man dama ko ne man de awma kàddu, awma lu ma lay wax ci xadara bi. Ma ne ko ndax xadara bi xadara Serigne Moustapha la. Ma ne ko Yàlla dogal na at mi nu fi dajee ngir ñeewante njaboot, ma ñëw ànd ak moom ñu teewe ko. Bi ma wëlbatikoo at ma ca topp, dafa yónni Cheikh Diop ni ko waxal Sidi Ahmed ne ko xadara bi bu yëgee ni mën naa na dem, bu yëgul ni mën naa na dem. Boobaak léegi tabaarakallaahu Yàlla dafay dogal sax balaa mën dara dox ci diggante bi ba du mën a ñëw. Tey ay kilifaam soxla ko feneen, tabaarakallaahu ni ñu ko xamee ci kër gi ak yar bi fi am, fa la say kilifa junj foofa ngay dem. Waaye tabaarakallaahu xolam ak xelam ak xalaatam yépp a ngi fii. Ma ne Aadi nag ni ko dama dagg sama voyage, ndax Yàlla dogal na démb lañu ubbi foire du livre bay am ca Caire, te moo ma taxoon a dem. Bi ma demee xam ni tabaarakallaahu sëriñ bi am na jaaxle jaaxle ci ku ko war a wuutu fii, la ma daal di yónnee message ni ma kon nag booy boo nga dagg ko. Ma ne ko bu dul woon wax gi nga ma ko wax sax Haadi jar na ma dagg ko. Ma ne ko ndax ñaar mi ngi nii, fu ñu ko soxlaa mu bàyyi soxlaam ñëw ci suñu bos, fu ko xadara bi soxlaa mu bàyyi soxlaam ñëw ci soxla xadara bi. Ñaar yi rek war na jar nu bàyyi suñu yoon ñëw. Waaye mel na ni sax Yàlla daf caa def la dàq, mooy yoon wa fankul, ndax la ma fa yóbbu moo di Jëndal bibliothèque gu Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi ci Tiwaawan ay téere yu bees, ndax sëriñ bi daf ñu dénkoon ni diir bu ne na ñuy dem foofa nga xam ni fa la téere yombe te baree fa, muy Égypte, nu di fa faral di dem di ko jëndal téere yi mu bëgg mu nekk ci bibliothèque bi. Loolu bokk ci li mu ma sant. Moo tax dama leen di wax ñoom di leen ah, lu ngeen mën a lijjanti, lijjanti leen ko, waaye man sama mission mi ngi ci téere yi. Tabaarakallaahu, waaye yoon wa Yàlla defar ko ba may yeggee njaboot ya fa ne ni ma kon nag bàyyil nun nu futtiku, li nga bëgg ñu defal la ko, te yow nga ñëw continuer doxal say kilifa ak say mag li nga bëgg doxal ci seen ndigal. Kon tabaarakallaahu, loolu moo ma indi biig ci 1 heure du matin laa dugg si fii ci dëkk bi. Kon nag ñu ndokkeel Serigne Hadi bu baax, ndokkeel waa Abnaaw Xadara Tijaaniya ci liggéey bii, jaare ko ci suñu làmmiñ, waaye wax ko Serigne Mansour Thiaw mii leen wuutu fii tey. Dafa wax lu am solo, dafa wax ne xadara yi œuvre Serigne Abdoul Aziz la. Waaw, ndax liggéey bi mu ci liggéey, ñun ñi nekkoon ak moom xam nañ ni yamalewu ko woon ak benn liggéey. Waaw, ndax lu ne Serigne Abdou nangu woon na ku wuutal, mooy tey mu ñëw, ëllëg keneen ñëw, tey du tey mu mën, ëllëg du mën, keneen ñëw, waaye Serigne Abdoul Aziz musul tële ci lu jëm ci xadara bi. Ñun xam nañ ci dara. Waaw, keroog bi ma koy fekk mu ngi paase lu ay yéreem di ko sol. Man keroog ku ma ne woon Serigne Abdoul Aziz dana jéggi buntu néegam, ma weddi. Waaw, ndax yëg lu ma yëg ci yaramam, waaye daf ni il faut que ma dem, ndax li ma bëgg ci ñii man rek maa ko mën a doxal. Ba mu ca demee ba mu jàll it ca Buleel, ndax ku ne xam na ni weeru juin bu xasee teeru, Serigne Abdoul Aziz amatul jàmm. Waaw, day daal di continuer dem def Buleel ñaareelu këram. Am na ziyaar yoo xam ne sax bu nu ñëwee Tiwaawan dañ naan leen ah, jàll leen ba tool ya, ndax sëriñ bi du ñëw, ndax dana fa am 2 ba 3 weer. Moo tax li ci kër gi yëpp lay buub, xanaa ko amul njëriñ ci kër gi. Waaw, kuy taxawaalu rek la dul yóbbu, waaye ku dul taxawaalu ci kër gi, Sëriñ Abdou dana la dugal ci oto bi yóbbu tool. Waaw, ba defee nekk ak yow foofu nag, ñu soppi Madina si Tiwaawan en miniature. Waaw, su ko defee géewu alquraan yi, géewu xadara yi, géewu wasifa yi. Maa ngi ci fàttaliku boo xam ni dañoo commencé rek muy taw. Waaw, benn xadaratul jumaati, ndeysaan, ñu commencé muy taw, taw bu metti boo xam ni sëriñ bi toog ba mu jeex. Waaw, sëriñ bi toog ba xadara bi jeex. Keroog ndeysaan bi ñu paree, ilimaan bëgg a ñaan ñaan bu gudd, daf ko ni xanaa xaw ma kan nga koy àndal de, waaye du man. Waaw, man daal xadara bi ma indi jeex na, xaaral ma jug dem. Man daal du ma fi nekk di guddal ñaan ak di alaa yaa rasulallah yi mu jeex. Waaw, gars yi nag léeg-léeg dinañ dëkk ñaan nay gàtt tey résumé rek. Waaw, li ci xol yi moom Yàlla xam na ko, waaye léeg-léeg nga toog toogaay boo xam ne dana metti ci yow. Foofa la leen Serigne Abdoul Aziz woo, dénk leen lam leen di dénk, wax leen feuille de route boo xam ne du ñu ko wàcc ba ilaa yawmil qiyaamati, ndax ku ko wàcc ci ñoom rek am na sa moroom bu taxaw ni laa yow de lii nga def Serigne Abdoul Aziz waxu la ko woon. Waaw. Loolu.
Loolu moo ci am solo. Moo tax tabaarakallaahu, bu nu sa yeboo rek bàyyi leen ñu doxal, moo gën a noppale. Sëñ Idrissa wax na ko léegi ci ni ñu war a ànde, ni ñu war a booloo, yëkkati benn kàddu jox ko benn mbokk mu waxal ñépp. Loolu rafet. Jël benn jëmm jox ko responsabilité mu taxawul ñépp, loolu rafet. Ndax sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa waxoon ni njaboot yi ànd, njaboot yi ànd, nee na ci wàllu principe, donte dañuy jañante cër bi, ku ne naan sa morooma moo ko ma ci gën a yey, nee na moo ma gënal ñu koy xëccoo. Waaw, fan yi nag maa ngi leen di wax naan leen dee leen jàng xutba Cheikh Al Hadji Malick bi, dee leen ko nafaraat, ndax li mu ci wax ci woote ci booloo, li mu ci wax ci luy tappale ak luy indi tàppoo te bañ la indi teqalikoo. Ma ne leen bokk na ci iyaakum wa taxaaluf. Waaw, darul mafsadati muqaddamun ala jalbil maslahati, moom la Maodo jëfandikoo foofu. Waaw, wa'tasimu bi hablillahi wa taaluf. Xoolal ñaari baat yi ni ñu jegee, ak taxaaluf ak taaluf. Waaw, bii alif gu làq ñaar la, muy wane tàppoo gi ñu war a ànd, gi ñu war a tàppoo, ndax ñaari alif la ñu jël benn bi tax lu roof ci bi ci des. Waaye bu taxaaluf duggee nag lekkante ñëw, mooy indi coow, mooy indi xuloo, mooy indi jañante, mooy indi soxorante, mooy indi kañaan, mooy indi kujje ci loo xam ni yéen a ko bokk. Kenn mënul dem bàyyi sa moroom. Jot na, jot na, jot na yooyu ñu génne ko ci suñu bopp, parce que xadara bi mënuñu koo jariñ mukk te ànduñu. Kon nag wa'tasimu bi hablillahi wa taaluf, la mu ca teg nag xam ngeen ko, wa taxaalufu maa halaka man qablakum illa bi wa bihi aduna dahru bilaa bi. Waaw, dafa ni jamono dafa am lu mu bëgg a dunde, te li mu bëgg a dundee mi ngi koy dundee ci teqalikoo. Waaw, jamono dafa am lu mu bëgg a dundee, te li mu bëgg a dundee nag mi ngi koy amee ci teqalikoo. Kon nag bu ñu ko ko may. May wax xoolal tey ni suñu mbokku arab yi mel, bari lool, bari doole lool, waaye néew lool ndax ñàkk jublu. Tey Amérique moo leen di boole, mooy toog ba mu neex ko rek mu ni war nañoo discuter, war nañoo ànd, war nañoo juboo. Mu xëy woo Israël, woo Palestine, woo communauté arabe, ñu ñëw toog, mu ne leen juboo leen. Te mboolem lu Amérique di jëfandikoo ñoom ñoo ko koy jox. Li mu gën a bëgg te mooy pétrole, ñoo ko koy jox. Waaye ànduñu, ñàkk ànd gi ñu ñàkk ànd waral na tey benn jëmma leen di diriger. Bërki démb gis ngeen seen président bi, xam naa ne nag saay-saay na, waaye baax na ci ñoom de. Waaw, saay-saay na nag, waaye baax na ci ñoom, ndax li mu commencé doxal bokk na ci li mu wax ni bëgg naa léegi Amérique ñaari sexe yi ñooy am, góor ak jigéen, jeex na. Waaw, lu ma ko mere woon rek bëgg naa ci loolu.
Waaw, nee na jeex na, jeex na. Ñu naan Amérique am na ñaar, am na beneen sexe bu dul góor ak jigéen. Nee na daal ñaar yi ñoo fi am, góor wala jigéen. Imaa nga doon góor, imaa nga doon jigéen. Ah, innaa xalaqnaakum min dakarin wa unsan. Bu ca beneen bokkoon, Yàlla tudd ko. Waaye ñaar yooyu rek a fi. Waaw, bu ñu bëgg ñoo rey ci ay léegi da ngay dugg, da ngay dem ci aéroport yi wala nga dem ci toilette yi, da ngay gis ñu bind góor, bind jigéen, bind boo xam ne kenn définiru ko. Waaw, boobu mooy ban? Xanaa nara bon rek. Waaw, nara bon. Te loolu luy mbonte ci àdduna rek moo ñu ko teg. Mbokk yi, àdduna bi dafa jeex ba pare. Te gis nga, bu ñu deful ndànk, li ma dégg suñu waajur Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax ko ne ah, xam naa ni kenn xamul kañ la saa. Mu ni waaye nañ wattandiku, ndax Seydi Hadji Malick daan na wax ne Yàlla bu ñu meru borom bi bett. Waaw, nee na moom Cheikh Al Hadji Malick daan na toog ba mu yàgg mu ni Yàlla bu ñu meru borom bi bett. Mu ni parce que bu ñu meram bettee dootul sàmmonteeg waxtu. Waaw, Yàlla nee na xamuñu kañ lay àdduna di tukki, du loolu la wax. Ah, mën naa jege, mën naa sori. Yéen gis ngeen ko mu sori, waaye man Yàlla man ko gis mu jege. Te jegeem ci ñun mooy sori, xëy na ci firin. Waaye nee na bu demee ba meram ñëw, nee na dootul ormal loolu. Waaw, loolu dëgg la. Barki démb rek ci Amérique gis ngeen lakk gi am ba ñoom ñëpp ñu jommi. Xam ngeen ni dafa am lu ca xew te lu kenn ñemewu la wax. Xam nga lu ca xew? Mooy Yàlla kenn du ko défier. Waaw, te góor gi Amad Lamine Diène dafa waxoon ni man de ragal naa bés Cap-Vert gii ma dëkk, ndox mi nangu ko te kenn du ko waral lu dul borom làmmiñ wu sawar. Nga borom làmmiñ wu sawar ku jara moytu la. Xam nga lu indi coow? Ñoom dañoo organiser benn cérémonie tuddee ko Golden Globe. Dañuy récompenser ay artistes américains yoo xam ne dañuy gis ni seen liggéey ci wàllu cinéma, ñu di leen récompenser. Yàlla dogal cérémonie ba, xam nga nit rek lu muy foyee te xamu ko. Nee nañu dañoo def benn sondage, gis ni ñi ñu récompense ñëpp, bi ñu taxawee ci manassa bi di wax, gërëm nañu ñëpp ba mu des Yàlla. Yàlla lañu tuddul ci biir kàddu yëpp. Gërëm nañu seen maison de production, gërëm nañu seen famille, gërëm nañu seen collaborateur, gërëm nañu, gërëm nañu. Am na ñoo xam ne sax dem nañ ba gërëm seeni xaj. Waaw, seen chien de compagnie bokk nañ ci ñu ñu gërëm. Xam naa bu doon Serigne Cheikh Seck mii moo gagné prix moom, xam naa ni bu ñëwee taxaw daf naan maa ngi sant Yàlla gannaaw sama ñaari wayjur, waaye sant Serigne Babacar Sy. Waaye moom, ñoom ñi taxaw ci podium bi, ñi ci taxaw ñëpp, bi ñu waxee ba noppi tudduñu Yàlla. La ndaw sa wax nag, bu ko waxul woon du provoqué dara. Waaye dafa am ndaw su taxaw wax ni ah, comme ñi sant ñëpp kenn sant ci Yàlla, dafa mel ni dëkk bi bëgguñu Yàlla, kon na fi Yàlla génn. Waaw, àdduna bu Yàlla génn nag. Daan ngeen dégg suñu baay ba Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mu daan wax xadis boobu yonent bi, xadisul qudsi, yonent bi di wax ni Yàlla nee na: man lam yasbir ala balaa'i wa lam yashkur ala na'maa'i Fal yaxruj taxta ardi wa samaai wal yatlub rabban siwaayi. Du loolu mooy xadis? Ah, ku ma santul gërëmoom ci xéewal yi ma la defal, mu ñëw ci nattu yi ma lay teg, nee na booy boo nga wuti beneen ak beneen suuf wala beneen asamaan te génn sama asamaan man Yàlla. Waaw, nit bu génnee asamaanu Yàlla fu mu jëm? Waaw, bu nit di sawaree làmmiñ ba taxaw ni Yàlla amatu fi dara, na génn. Yàlla wan leen ni maa moom lépp. Xëy rek taal dëkk ba. Ba tey, ba tey dëkk baa ngay tàkk. Xamuñu fu dëkk ba yem, borom pale yaag, te dëkk boobu bokk na ci dëkk yi gën a riche ci Amérique. Kon bàyyi xel Yàlla am na solo, bàyyi xel am na solo. Kon su ko defee loolu mën na dellu si fu ne, mën na xew fu ne it, bu ko kenn xeebale wala bu ko kenn jagaleel suuf wala suuf, ndax bu ko Yàlla doon dañale fenn wala di ko jombale benn suuf, jombale ko Màkka gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd ak Madina gi, Madina gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd ak Màkka. Te Màkka xëy na tàkk, Madina xëy na tàkk, jullit yëpp jaaxle di jooy fu nu jëm, fu nu jëm, fu nu jëm. Waaye wàcc yoon rek la woon. Waaw, moo tax ka leen doon yedd lu leen wax, xamaa min saaxibil fiili baytahu falamma atal xajjaaju amkanahu lhëdd. Waaw, xamaa min saaxibil fiili baytahu falamma atal xajjaaju amkanahu lhëddu. Kon nag falaa tunkiru an yuxrama alxarama alxina wa saakinuhu min faxrihi alfaqru wa zuhdu. Ah, Màkka tàkk, jullit yi di jooy, wooy fu nu jëm. Mu ni leen yéen da ngeen a war a dellu si xalaat lu waral tàkk-tàkk yi. Mu leen parce que bu Màkka ak Madina tàkke, Xajjaaj Ibnu Yusuf as-Saqafi jël catapulte dóor ko ci kaaba gi, kaaba gi tàkk màbb. Te bërki démb Abraha bëgg a taal kaaba gi, Yàlla dox digganteeg moom. Wa arsala alayhim tayran ababil. Bu Yàlla bàyyee Xajjaaj mu taal kaaba gi, am na lu mu bëgg a régler. Waaw, te mooy ku màbb pas-pas rek, Yàlla xere yow. Ku màbb pas-pas, Yàlla xareek yow. Nit ñi nag dañuy màbb pas-pas. Dañoo nekk ci jamono boo xam ni wax naa ni dama dégg suñu wéyju Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, man mooy sama maître à penser. Waaw, moom rek nag lay déglu. Waaw, ndax lu mu mës a wax bu jamono doxee tuuti nga gis ko. Dama dégg mu wax ni dama am benn xaritam bu ko laaj ni ko: sëriñ bi, dama bëgg nga wax ma dëgg gu ma gooy jële ci alquran goo xam ne man dana ma doy yóbbal sama giiru dund. Nee na Serigne Cheikh wax ko ni ko: bu ma amee aaya bu ma lay jox nga jël ko muy sa yóbbal, mooy wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Waaw, nee na kooko tubaab la, xamul lu muy tekki. Mu ne ko loolu lu muy firi? Mu ne ko mooy Yàlla lu ne dana ko jox ayam. Waaw, Yàlla ku ne dana la jox sa ay. Mu ne ko gis nga nitu diine yee fi nekkoon, Yàlla jox leen doole, jox leen pouvoir. Nitu nguur yi, politiciens yi, économistes yi, ñépp topp ci seen ginnaaw.
Nee na ñu xëy fooye ko, Yàlla nangu pouvoir boobu jox ko nitu nguur. Léegi sëriñ, nitu économie, nitu àdduna, ñoom ñëpp wëlbatiku nañ topp nitu nguur yi. Ana Firawna? Nee na ñooñu buur yooyu fowe pouvoir boobu leen Yàlla jox, ba ñu xëy Yàlla nangu pouvoir boobu jox ko économiste yi, nitu nguur yeeg nitu diine yeeg ñépp topp ci seen ginnaaw. Nee na ñu xëy fooye ko nag, Yàlla nangu ko jox ko terroriste yi. Ba nitu diine ak nitu pouvoir ak économiste fu ñu xëyee di muslu ci ñoom. Man leen loolu la Serigne Cheikh waxoon, fa la yem, parce que foofa jamonoom loolu moo fa amoon. Man leen waaye gis nga jamono bii ñu toll, pouvoir bi Yàlla nangu na ko ci économie terroriste yi. Xam nga ñan la ko jox? Ñi ñuy tuddee ay influenceurs. Influenceurs yi ñoo moom àdduna bi léegi. Léegi rafetal nañ ko naan ay xawma lan de contenu, xawma créateur de contenu. Ñoom ñëpp ñu benn benn bi la. Gis nga ñooñu, ku ñu bëgg a yëkkati yëkkati la, ku ñu bëgg a daaneel daaneel, ku ñu bëgg nit ñi sopp la, balaa am 10 waxtu nit ñi sopp la, ku ñu bëgg nit ñi bañ la, balaa am 10 waxtu nit ñi bañ la. Tey ñoom la Yàlla jox àdduna bi. Xaw ma nag fu muy demaat ci ñeneen, waaye gëm naa ni fii ak 10 wala 5 at yi nu jëm, pouvoir boobu Yàlla dina leen ko jox. Tey da ngay gis président bu falu, balaa ngoon ñu ni kii mooy snapperu président, xaw ma lan snapper, xaw ma snapperu président ngi nii. Ministre bu falu da nga jël benn influenceur wala benn snapper teg ci sa wet. Bërki démb gis ngeen Donald Trump, ba mu faloo ku mu jël teg ci wetam du Elon Musk. Elon Musk lan la? Du lenn lu dul influenceur ak créateur de contenu. Am na site bu ñuy wax xawma Twitter, xawma léegi ñu soppi ko, moo ko soppi tuddee ko X. Twitter la woon. Lu mu ci bëgg a def daf ko cay def, ku mu ci bëgg a yëkkati yëkkati la, ku mu ci bëgg a suufeel suufeel. Te ñoom ñëpp dañuy daw topp ci ginnaawam. Léeg-léeg sax danañ ko recevoir sax lu raw lu ñuy recevoir président de la république yi. Lan moo ko ko may? Yàlla nag jox na leen pouvoir boobu. Kon ku yebu rek dal, ku yebu tey te xàmmee, ndax Yàlla dafa dogal tabaarakallaahu amul lu ñu mënul modifier ci àdduna. Lenn rek lañ mënta modifier mooy lii ñu ne. Waaw, lii ñu ne tubaab mënu koo modifier. Xadaratul jumaa yi ñuy def tubaab mënu koo modifier. Allah allah ji ñuy def goonu tàkkusaan ajuma nit mënu koo modifier. Xam nga lu tax? Parce que dafa bokk ci yi ñu préserver. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga bisu juddoom du changé mukk, bokk na ci yi ñu préserver. Gis nga at mi mu ganee àdduna du changé mukk, weer bi mu ganee àdduna du changé mukk. Parce que day contenu yoo xam ne dañ koo protéger. Lii ci la bokk nag. Moo tax ba ko Seydil Hadji Malick yéege ci la ni ah jeex na, laqad rufiat raayaatu uslubi cheikhina.
لقد رفعت رايات أسلوب شيخنا فمن شاء فليؤمن ومن شاء أنكر. والشكر والرضا فاشكروا رب البرايا المظفرة. لقد رفعت رايات أسلوب شيخنا، فمن شاء فليؤمن ومن شاء أنكر. سمام سيد الحاج مالك نينا لقد رفعت رايات أسلوب شيخنا، فمن شاء فليؤمن ومن شاء أنكر. ضمان النبي الله نفي انقطاعي إلى آخر الدنيا عن الشيخ قررا. طريق سبيل الحب والشكر والرضا، على فاشكروا رب البرايا المظفرة. سمام سيد الحاج مالك على فاصبروا أصحاب ختم ولاية إذا عابكم يوما عبير وعيرا. ومن قبل عيب الأمثلون ففيهم تأس لذي عقل صفي تبصرا. سيد الحاج مالك ومن قبل عيب أمثلون ففيهم تأس لذي عقل صفي تبصرا. سمام سيد الحاج مالك نينا ومن كان عن هذه الطريقة خارجا فما طار إلا نصار لا تكبرا. سيد الحاج مالك نينا حديث من عاد كفى عن خصومة لمن كان منسوبا إلى القوم فاصبرا. فمن سيد الحاج مالك نينا فشأن رجال الله يحمل على الوراء، كذا فليكن من للإله تشمرا. حب والشكر والرضا ألا تشكروا رب سمام سرين بابا كرسي نينا ضمانته محمودة للسوالك طريقة محمود أتتها المجامع. وفي كان بقى سيدي أحمد التجاني
رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن نبي. آمين آمين. Wajanga faas yonent bay maamam moo ko séddale la wali ku mu duyalul doo duyu dey.
سمام نينا الشيخ تجاني ضمانته محمودة لسوالك طريقة محمود أتتها المجامع، تكد تحير إبليس أباليس خيبة وقد عبه البطلان. هو سممنا الشيخ تجان فمن أين يأتيك العزول ومنجد؟ ألم تعلم أني على الشبح بائع؟ سممنا الشيخ تجان أيا ذلك أسلوب شيخي تفرغا فجمعك بالمولى مع الغير الشارع. لقد حرم المولى عليك تناكحا بأن تجمع الأختين فالحكم الشائع. قل فإن ظن دهري أو يكاد يزيغني جناب ولي الله وهو المراجع. جناب ولي الله منقذ مهجتي بلا مهلة يا صاح أنا طامع مكان وأخلاق وتجري بنسبة لأصحاب بحر فعال وهي اللوامع. سمعنا الشيخ تجان زكاء سخاء بل وفاء أنات وحلم
Wa sabrun innahu mutawaadi'un.
Cheikh Tidiane yaa am jaloore yu rëy, yaa am ngëneel ki may.
Yaa rabbi, yaa jara way yow Cheikh Tidiane, sa ruugi mooy tëbb yi xam-xam yu sell yi, yi wërsëg yi yaatu yi.
Est-ce que
Cheikh Tidiane, sa ruugi mooy tëbb yi xéewal yi yaatu yu rëy
ak i wilaaya ki may.
Yow Cheikh Tidiane, yónneen ba tàllal la baaraamu diggam, baaraam ba ca sës,
di wax ci sa ruux ak ruuxam lu kéemaane.
Yónneen ba nee na la warul naa la lii
ku la gëm te am ca pas-pas bu leewee. Cheikh Tidiane, sama yu rëy yi nga am, sa cër yu rëy yi nga yor, yelloowul ak way wolof. Yow Cheikh Tidiane, mboolem wali yi, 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 man naw naa leen ca Yàlla bu baax. Gannaaw ba jaayante naa ak Cheikh Tidiane, yéen gaa yi Cheikh yi, xanaa lii doy na mbégte, xanaa lii doy na tegtal, xanaa lii doy na yaakaar. Yow Tidiane, yaa Cheikh Ahmad Tidiane Masalimina,
cofeel gi démb la foofee waa di Nu'maana.
Cheikh Tidiane, cër yëpp yaay ki ko moom. Cheikh Tidiane, mbur yëpp yaay ki ci toog. Xatmiya katmiya yaa moom. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, sama xol yaay. Ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick nañu fi ñu màggal Cheikh Tidiane. Suma xol yaay. Sëriñ bi sama Seydi El Hadji Malick mooy sunu baabu Cheikh. Sunu xol yaay. Sama nee na Cheikh Tidiane wal maalu maalukum wa zaatu abdukum wa suuqu zikrukum fi kulli saati. Sunu xol yaay. Sama nee na Cheikh Tidiane mu dégg maadil ma bi tawsifi fadlihi huwa al-barzaqul maktum wal xatmu lil kulli. Sunu xol yaay. Cheikh Tidiane bi temi yaa ko sol billaay lii bég di bégle a Cheikh yi Cheikh Tidiane
jaama gi
abadan ma aw ma Cheikh ku dul yow li may tilim tilim yaakaar naa la Tidiane ay Cheikh Tidiane.
Sarax ma jàpp ma, jàppal ma te jàppale ma te yëg ëllëg bul ma seetaan Cheikh Tidiane. Fóot ma, laabal ma, bellil ma dëgg la àggale ma.
Cheikh Tidiane.
Lay lay la la laabal ma, laabal ma am naa ul xadarati.
Sama Seydi El Hadji Malick sunu baabu Cheikh nga foo laabal ma,
Lay lay la la laabal ma am naa ul xadarati.
Ku sopp Sëriñ Abdul Aziz Al Amin foo laabal ma,
Lay lay la la laabal ma am naa ul xadarati.
Sama Seydi El Hadji Malick sunu baabu Cheikh nga foo
Lay lay la la laabal ma kër jëpp.
laabal ma, Sëriñ Abdul Aziz Amin la ñuy bëggee nga foo laabal ma, bellil ma.
Lay lay la la Bellil ma dëgg la.
Sa baay Sëriñ Abdul Aziz Al Amin moom la ñuy bëggee nga foo laabal ma, bellil ma.
Lay lay la la Borom faas réew mu dëgg la ak gàllal ma.
May fii ci leer ba ñuy daje
Jannaatu ridwaan.